Seetee dañ koy laaf mu nekk mudaaf ilayhi ci ñoom jar ko. Dikk nga ne taraddada malal imaami dal cee teg xayra abi bakrin, xam ne abi ji mbooroon la nga seetee day nekk mudaaf ilayhi ci xayra ji mu nasabe yaa. Ak azhanal hida jamihan xayra abi jahlin, ak lam yafus ahadun xayru muhsinin wala xayra muhsinin. Da ngay jàpp ne lañ seetee moom dañ koy laaf jar ko, ñoom seen jëm bopp nag da nga leen di ihraab mel ne ni ngay ihraabe la topp illaa ci béréb bu mën doon. Moo tax ma jàng fee xayra abi bakrin ak xayra abi jahlin, te fee nag moom ma jàng xayru muhsinin ak xayra muhsinin, yaar yëpp lay man. Daañu gën a leeral ci téere bi ci topp. Wa jawwasoo daganal nañu nasban nasab wa jaran ak jar bi xalaa ci xalaa wa bi xadaa ak ci xadaa kazaaka naka noonu xaasha xaasha faqilan na nga xellu. Yett yi moom xalaa xadaa xaasha ñoo bokk àtte, dañuy seete waaye la leen topp di mustasna, bu la neexee nasab ko, bu la neexee jar ko. Fa yee ñoom afaalun ay fexal lañu ida nasabta ndeem nasab nga bihaa ci ñoom, wa ahrufun te arafi jar lañu ida jarata ndeem jar nga ba tey bihaa ak ñoom. La topp kenn ci yett yi boo ko nasabee ngay jàpp ne kon muy xalaa muy xadaa muy xasha daa nekk fi'lul maadin na bu mi fa'ilam. La topp kenn ci yett yi nag boo ko jaree da ngay jàpp ne kookee fa nekk muy xalaa muy xadaa muy xasha te kam jar nga la ko topp, kon moom arafu jar la rek. Jox la ci misaal nga xawle que ni sox ji nga ne i'tadara dogal na ngant aruslu yonante ya xalaa muhammadan ndare muhammad. I'tadara fi'lul maadin la, aruslu mooy faaxilam. Boo jàngee xalaa muhammadan ngay jàng xalaa fi'lul maadin la na bu mi faaxilam, muhammadan nekk mafoolum bihi. Bu la neexee jàng nag xalaa muhammadin ndare muhammad mu daal nekk jaarun wa majroorun, xalaa nekk arafu jar, muhammad nekk majroor. Ak waxasira perte annaasu nit ña xadaa mujtahidan ndare aji farlu mitam mën a xadaa mujtahidan mën a xadaa mujtahidin, nga xam ne boo ko defee xadaa mujtahidan nii xadaa fi'lul maadin la na bu mi faa'ilam mujtahidan nekk mafoolum bihi. Boo ko defee xadaa mujtahidin nag muy jaaru majroor, xadaa mooy arafu jar yi, mujtahidin nekk majroor ni. Ak wajaa ani dikkal na ma al ixwaanu mbokk ya xaasha xomara ndare xomar bi nas bi ca nasab ga aw bi jarri wala ci jar ga kullun képp ci ñoom ñaar shahara siiw na. Jaa day nekk fi'lul maadin, nu nekk noonu wiqaayati, yaa ji nekk mafoolum bihi lu nasabi day damir. Al ixwaanu mooy faaxili jaa lu mu rafaay daam ndax day jam xu taksiir. Soo jàngee xaasha xomara bu la neexee ne xaasha fi'lul maadin la na bu foo mi faaxilam xomara nekk mafoolum bihi. Bu la neexee jàng xaasha xomara jëpp rek jaaru majruur la, waaye moom nag xomara day maalaay sarif moo tax bu dee majruur itam day xafale fataa, loolu moo tax moom nga jàng xaasha muy fixal xomara di mafoolum bihi ak nga jàng xaasha muy arafu jar xomara di majruur ñoo ci yemoo. Baabu laa lii mooy buntub laa, dañ koy wax laa annaafiyatu lil jins, laa boo xam ne day dàq aw xeet, mooy day dàq dàq gu set wecc wane ne loola dara dara laalu ca. Boo ne laa sha'na lii bidalik mooy sama yoon nekku ci loolu, dara dara laalu ma ko ca. Boo ne laa silxata fi suuxi mooy benn xeetu marchandise nekkul ca marché ba. Boo ne laa kitaaba xalab taawilati mooy benn xeetu téere nekkul ci kaw taabal ji. Boo ne laa sayyaarata xinda maxatati sayyaaraat mooy benn xeetu oto nekkul ci fi oto yi taxaw, du benn benn rek benn nekk fa, noonu rek lay mel. Ak dàqam day set wecc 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 wecc. Boo ne laa dirhama fii jay bi mooy benn xeet dërëm nekkul sa poos. Waalam xamal bi ànd laa ci naka laa la daa dil maarifati fa borom xam nga tansibu dana nasab nakiratan nakira duuna maarifati ci lu maarifa. Laa bi moom inna ñoo bokk lu ñuy jëf, waaye nag daa am àttey bopp yoo xam ne moo tax ñu di ko ber. Li mu ci njëkk xamle mooy moom dañuy sart lisimam ak xabaram nekk nakira. Kon sart bu njëkk bi mooy jàppal ne laa Day jëf rek ci nakira waaye du jëf ci maarifa. Muy benn. Bi xëyri tanwiin ci lu tanwiin, maanaam bu fekkee ne laafut niruwul laaf itam lismi laaja doo ko maas yaari maas ko. Dégg nga léegi dama ne laa silxata fi suuqi néewuma laa silxatan, dama ne laa kitaaba xala taawilati néewuma laa kitaaban, dama ne laa dirhama fii jay bi néewuma laa dirhaman. Kon lisimam bu fekkee laafut niruwul laaf doo ko maas yaari maas ko, da nga koy binaa ci fataa ci kaw rek muy lisim mufrad mbaa jam'u taksiir. Waaye bu dee leneen tam da nga koy binaa ci lam baaxoo nasabe ni ki biir tasniya nga binaa ko ci yaa, bu dee jam'u muzakkar nga binaa ko ci yaa. Iza ma qad basharat ndem jonjonte naag an nakira te nakira ba walam takun te nekkut mukarraratan di lu ñu baamu. Bokk na ci sart yi faaw dañuy sart li si moom sës ci moom rek, gannaaw bu doonee nakira na sës ci moom, waaye bu fekkee sësul ci moom jëf ji yàqu, daañu ko leeral léegi. Lim ne nag moom walam takun mukarraratan te ñu bañ koo baamu muy ñaari laa mbaa ñett, dañu wane rek ne suñ ko xasee baamu jëfloo ga du warati, mën naa ñàkk ngir sax baamu ga moom du ci yàq dara ci jëfloo ga, waaye nag buñ ko xasee baamu moom jëfloo ga du warati, daañu ko wax léegi. Taqul li nga wax ci misaal ma ne laa xasada te benn xeetu kañaan fii fu aadi di nekk ci sama xol, li am na nii ngir naka man an saxu danaa laabiire lil xibaadi ñeel mboolem jaami Yàlla yi. Nee na man benn xeetu kañaan amul ci sama xol, jaami Yàlla yépp laa yéene sa bopp. Ngay wax laaji laayi naafiyatul jinsi la, day dàq aw xeet tey jëf-jëfi inna, te inna ki bokkam dañuy nasab lisim rafaa xabar. Dal ne xasada mooy lisimilaa, lisimilaa luy àtteem nga ne nasab, lu mu nasabe nga ne binaa nañu ko ci fataa gii. Gis nga ne woo laa xasadan, laa xasada nga wax. Fii fu aadi nekk jaaru majruur tey lamboo xabari laaji, lu ci ay jar nga ne fii, lu ci majruur fu aadi bu jeexee nga ne tey mudaaf yaa. Kooku moo matale sarte. Gis nga xasada ji nakkire la te sës na ci moom dara tàqaliwu ko, te it baamuñ laaji. Fa in takun dem dana nekk zaatan fisaalin di boroomu facc, fa wajaba kon war na araf rafaaga ma takraari laa ànd ak baamu laa indal Arabi fa arab ya. Su fekkee li si moom nakkire la waaye dafa am lu leen tàggale moom laaji sësu ci rëkk, kon jëf ji day yàqu te faaw ñu baamu laaja, laaja du ñëw rek benn yoon bàyyi. Ñu misaal ko. Tàqoolu da nga wax ci misaal mu ne laa fi himmati ngir mi nekk sama yitte masxun kaf wala du abatun du caageenu mbóorante mu ànd na ni diir naka man abax yi danaa sàkku alxulaa kawe. Nee na man damay wut lu baax, kon waruma am jotu kaf mbaa mbóorante. Ngay wax laaj laay dàq la kese yam ci masxun jee moo war a nekk li si moom, waaye xam nga susu ci fii himmati moo fi dox daal na yàq jëf ji. Day wax fii himmati jaaru majruur la tey lamboo xabari mubtada mu yeexe, daal di xafale kasara tey mudaaf yaa ji, masxun nekk mubtada mu yeexe rafaay dàmm. Nga ne wa du'abatun aatul mawtuufun la ci masxun ji topp ko ci dafa rafaay dàmm, laaji nag laay dàq rek la. Gis nga masxun ji ñàkk sës ci laaj ji moo tax jëf ji amut, te gis nga baamu nañ laaj ji daal ne wala du'abatun.
Lu mel ne nag fii fuaadi ak fii himmati nga xam ne dañ cee jokk yaa ul mutakallim ba noppi tam mu am arafu jar. La gën a nopp la rek mooy nga ne lum xafade nga ne kasra gii, waaye ñoom dañuy wax ne da ngay wax rek kasra guy nattale ci li njëkk yaayu mutakallim ba tey, ndax ndegam yaa ji moom faaw bu jokkoo rek la ko jiitu faaw day kasra, mel ne kon kasra gi fi nekk jokk yaay jee ko ci indi. Kon nag da ngay wax rek kasra guy nattale ci njëkk yaayu mutakallim ji, ni nga ko daa waxee ci beneen béréb boo xam ne du béréb bu jar. Waaye nag loolu moom jafeel naxwu la, mënoon nañu rek ndegam kasra fi war a nekk far tombeeg atte ba di xafad, ñu far doyloo kasra gi rek ne kasra gii, waaye nee nañu faaw rek nga nattale geneen.
Wa in takarrarat ndem baamu na maxal mubasharati ànd ak jonjoon tega fa fiihi kon nekk na ci moom wajhaani ñaari anam. Rum na nga sàkku al muzakarata fàttalikonte ga. Bu fekkee ne laaja dafa ñëw ñaari yoon.
Waaye nag kenn ku ci nekk lisimam sës na ci moom. Kon nee na mën na ñaari anam. Ay li mu ci namm jawwazoo daganal nañu xiina isin ci waxtu woowee i'maalan jëfloo laxaa ñeel laaja. Kama qad jawwazoo naka ñu daganale ihmaalan ak neenal. Nee na bu la neexee nga jëfloo leen, bu la neexee nga bañ leen a jëfloo, loolu mooy ñaari anam yi. Niki laa xawla wala quwwata, laa dafa ñëw ñaari yoon te kenn ku ne li si moom sës ci moom. Bu leen bokkee jëfloo mooy lu mel ne laa xawla wala quwwata, day nattale laa xawla lanaa wala quwwata lanaa, nga xam ne laa bu ci nekk dafa jëf. Naa ko misaal léegi ba tey. Soo jàngoon nag laa xawlun wala quwwatun, su boobaa kon da nga leen a neenal bañ leen a jëfloo, yaar yëpp na dagan na. Tàqoolu da nga wax ci misaal mu ne laa xaw fa déet benn xeetu ragal xale naa di nekk ci nun fii xadin ci ëllëg, wala xazaab déet benn xeetu mbugal naxwa naa muy nekk ci sunu wàll fi naka di ca tiis wa. Ngay wax laaji laayi naafiyatul jins la, day dàq aw xeet tey jëf-jëf inna, te inna ki bokkam dañuy nasab la si ma fa xabar. Xaw fa mooy li similaa luy atem nasab, lu nasab nga ne binnaa nañu ko ci fataa gii. Xale naa mooy nekk jaaru mu juróon tey laa moo xabari laaji. Boo agsee fee itam wala xazaaba ni ma waxe laa xaw fa nga koy waxe, tekkee ne naxwa darfu makaan la tey làmboo xabari laaji. Darfu makaan loo ko xame nga ne mooy luy tegtale barab. Lu ateem nasab lu nasabi fataa gii lu tax day li si mufrad tey mudaaf naa. Nga xam ne kon laaji baamu na waaye dañ leen jëfloo ñoom ñaar ñëpp, loolu mooy genn anam gi. Aw xulta wala nga wax ne laa radilatun déet ak caay-caay fii xal bi muy nekk ci sama xol, wala xabaawatun du caageenu réer, xamitu sant na rabbi sama boroom. Dañoo jàng laa radilatun wala xabaawatun, nga xam ne kon yaari laay kenn jëfu ci, dañ leen a neenal. Kon am na ñuy wax laaji laay dàq la day jëf-jëfi lay sa, su ko defee radilatu nekk li ci moom, niki lay sa fii xal bi nekk jaar mu jurul làmboo xabaram. Am itam am ñu wax ba tey wala xabaawatun ñooye moo nga xam ne laaba day jëf-jëfi lay sa, xabaawatun nekk li ci moom ñu asal xabaram. Waaye nag li gën a neex a ihraab daal mooy nga ne laa radilatun laaji laay dàq dong la, radilatun mubtada la, lu mu rafaay daam mu tax li ci mufrad, fii xal bi nekk jaar mu jurul làmboo xabari radilatun ji tey mudaaf yaay ji. Nga jekki-jekki ni waxa baabatun aatifun mawtuufun la ci radilatun, topp ko ci rafaa ne laaji nag laay dàq rek la. Kon gis nga ko noonu laaji suñ ko baamoo mu ñëw ñëwaat te kenn ku nekk li ci moom sës ci moom, bu la neexee jëfloo leen ñoom ñaar ñëpp, bu la neexee bañ caa jëfloo kenn. Daañu leeral ci téere bi ci topp nag ne la bu la neexee jëfloo kee bàyyi kee ci ay anam anam yoo xam ne daañu ko leeral bu soobee Yàlla. Baabul munaada lii muy buntu lañu woo. Innal munaada naka lañu woo xamsatul anwaax juróomi xeet la. Xindam ni Daawuda fa Ibnu Daawuda ak tawilil baaxi kay aji gudd ab jéego. Baat bi ñuy woo ci làmmiñu arab mën nga koo xaajale juróomi xaaj yu bokkut. Door wax àttey al mufradu mufrad, al xalamu bani xalam. Xul waxal ne wan nakiratu ak nakira ba maqsoodatan mbir mu luñ jublu, wal xaksu ak safaan ba xindal xiyarati fa tànneef ya. Raabi huwa aj ñeenteel seen al mudaafu mooy lañ laafal, wal xaamisu aj juróomeel ja maa mooy la nga xam ne shubbiha nuraleef na ko bil mudaafi ci lu laaf xindal xulamaay fooy xam ña. Juróomi xeet yi ba ci njëkk mooy al mufradul xalam, mufrad xalam muy benn, ak nakira buñ jublu. Nakira buñ jublu mooy baat ba nakira la waaye da nga caa jublu ku ràññi ko. Dikk nga ne yaara jul yow waa jublu ci jëmm ji, fekk rajulu mu waay rek la, nakira la waaye da nga jublu ku ràññi ko. Wala nga ne yaa muriidu yow taalibe bi jublu ci taalibe bi, wala yaa sadiqu yow xarit bi jublu ci xarit bu ràññi ko. Lu mel noonu mooy nakira buñ jublu. Safaan ba nag mooy nakira boo xam ne jubluwuñ ca kenn kenn, ku taxaw rek yaa moom, soxla wuñ ca ràññeel. Daañu ko leeral léegi ca misaal ma. Way woo kon ñett a ngi ci mufrad xalam ak nakira buñ jublu ak nakira buñ jubluwut, muy ñett. Ñeenteel bi mooy baat bi nga woo dafa laaf beneen baat, ki boo ne yaa rasulallahi wala yaa abdallahi, mel noonu baat bi nga woo muy rasul dafa laaf beneen baat ci kanamam, kooku yomb xàmmee la. Muy ñeent. Juróomeel bi nag mooy mu nurul laaf. Nurul laaf nag mooy da nga caa sësale loo xam ne moom mottali maxnaama, su ñëwutoon rek maxnaama du mat, nde moom sax la nga ci sësale nekkul mu daaf lay dëgg-dëgg, waaye nag moom mottali maxnaama, bu ñëwutoon maxnaama manqué. Boo nee mufrad xalam, nakira buñ jublu, nakira buñ jubluwut, nga ciy teg munaadaa mu laaf ak munaadaa mu nurul laaf. Fab ni na nga binaa al awwalayni yaari jëkk ya xala dammi ci damm bila tanwiinin ci lu tanwiin, wasma anta nga dégg tabyin yi sama biral. Yaari njëkk yi moom ñoo bokk àtte, mooy mufrad xalam ak nakira buñ jublu ku ràññi ko. Ku ci nekk da ngay seet lam war a rafaaye nga binaa ko ca loola. Dàmm gi mu wax mooy bu fekkee loola daa nekk li ci mufrad mbaa jamu taksir mbaa jamu maanas, yooyu ngay binaa ci dàmm ndax daa fekkan ñoom ñu rafaaye dàmm. Ki boo ne yaa Ahmadu wala yaa Muhammadu, kooku mufrad xalam la, nga binaa ko ci dàmm ndax daa fekk mu li ci mufrad. Ba tey boo ne yaa zuyoodu, yéen sayid yu bari yi, mu jam xu saydin, xam nga sayd xalam la, boo ko jam xu taksir yaa suyoodu ngay wax, binaa ko ci dàmm ndax jam xu taksir dàmm di rafaaye. Ba tey boo ne woon yaa maryamaatu wala yaa zaynabaatu, kooku day jam xu maanas waaye da cee boole di mufrad xalam, kon nanga koy binaa ci dàmm ndax jam xu maanas naka jëkk daa rafaaye dàmm. Waaye boo doon woo tasniya danga koy binaa ci alif ndax loolee rafaaye. Dik nga ne yaa ahmadaani, yéen yaari amet yi, wala yaa muhammadaani, kon noonu lay mel. Bu doon jam muzakkar nga binaa ko ci waaw ndax loolee rafaaye, ni ki yaa muhammadoona. Waaw, yooyu mu wax yëpp dañoo nekk mufrad xalam. Bu doon nakira buñ jublu mi ngi mel ni nga ne yaa muridaani, yéen ñaari taalibe yi jublu ci ñaari taalibe yu ràññi ko, su boobaa day nakira buñ jublu nga binaa ko ci alif. Wala yaa muridoona nga wax ko jublu ci ay taalibe yu ràññi ko, nit ñett ñu toog di ay taalibe nga ràññee leen, ba tey kon danga koy binaa ci dàmm. Kon daal mufrad xalam nakira buñ jublu moom ku ci nekk da ngay seet la war a rafaay rek nga binaa ko ca loola. Nga xawli ko ni soo ja nga ne yaa rasuulu, yow yonent bi, ku nekkal shafihan di aji ramu fii naa ci nun, wa yaa mutiixu yow ji di aji topp, laa tusal bul dañ tatiinaa dinu dikkal. Yaa rasul nga wax yaa ji arafu woote la, rasulu munaadan mufradun xalamun la, munaadan mufradun xalamun lu di ateem nga ne dañ koy binaa ci lam war a rafaaye. Kii lu war a rafaay nga ne dàmm, lu tax nga ne day li ci mufrad. Soo agsee ci yaa mutiixu nga ne yaa mutiixu yaa ji xarfu nidaayin la, mutiixu munaadaam nakira buñ jublu la. Xam nga mutiixun aji topp dong lay firi nakira la, waaye boo ko waxee jublu ci jëmm ji ràññu ko nag kon mu daal nekk nakira buñ jublu. Su boobaa da ngay wax mutiixu munaadaam nakira buñ jublu la, munaadaam nakira buñ jublu lu ateem nga ne dañ koy binaa ci lam war a rafaaye. Kii lu war a rafaay nga ne dàmm, lu tax nga ne day li ci mufrad.
Nga seetlu ne rasulu dañu ko ihraabe munaadan mufradun xalamun ndax jàpp ne moom la ko jubloo misaale, waaye daa xaw a mel ne nakira bu ñu jublu la gën a niru. Bu ñu waxee mufrad nag ci bunt bi jubluwuñ ci luy tegtale lenn, su fekkee ne rek baat ba laafut niruwut lu laaf rek dañuy jàpp ne mufrad la.
Amma talaasat daal yett ya allati ya nga xam ne xadd baqiyat des nañu, fa innaha naka ñoom man soo bat lu ñu nasab lañ xay su waxat fi mën di dikk. Yett ci des nag mooy nakira boo xam ne jubluwoo ci kenn ku ràññiku ak munaadaamu laaf ak mu nuróolu laaf. Yett yooyu moom seen àtte mooy nasab. Nga xawli jil xamaa ni ki waxi boroom ngumba ga ëllësi ka nga xam ne lam yaxtadi gindikuwut li maslakin jëm ci aw yoon ne yaa rajulan yow waay xud jàppal bi di ci sama loxo. Day misaal nakira bi nga xam ne jubluwuñ ci kenn ku ràññi ko, mu misaale ko gumba gi nga xam ne daa bëgg ko teg ci yoon wa, mu ne ay waay ju may teg ci yoon wi. Xam nga kooku Xaajalewu ca Sàmbaak Dembaak Góoraak Moodu kenn, moom lim soxla rek mooy ku ko teg ci yoon wi. Kooku mooy nakira bu jubluwut kenn ku ràññee ko, kooku àttee mooy nasab. Ngay wax yaay xarfu nidaayin la, rajulan munaadaam nakira buñ jubluwut la, munaadaam nakira buñ jubluwut luy àtteem ngay nasab, lu mu nasab nga ne fataa gil tax day li si mufrad. Mudaafuha lu ñu laafal seen ka xawli zin tibaahin, mi ngi mel ni waxi boroomu yeewute ne bi ko ci yow dong istajartu laay sàkkoo làqu yaa rasulallahi yow yonante Yàlla de. Munaadaa mi laaf moom moo yomba xàmme lool, mooy baat bi nga woo daal laafaat beneen rek. Ki boo ne yaa rasulallahi wax yaay ji xarfu nidaayin la, rasula munaadaa mu laaf la, luy aateem nasab, lu mu nasabi fataa lu tax dellu si mufrad tey mudaaf, allahi nekk mudaaf ilayhi ma qablahu. Amal mushabbahu ndaa lañ nuróole bi ci lu laaf fa naxu xawlika moo di lu nuróog sa wax ja nga ne yaa muttalihan yow aj yër xuyoo ba xayrika sikki kurlu yow muy sikki jàmbur, ixseen ragalal Yàlla, yow mi yër sikki jàmbur ragalal Yàlla te xool sa sikk. Xam nga kooku muttalihan ji mooy baat bi nga woo, laaful baat bi ko topp nga jàkkaarloog moom ci xoolu bët, waaye li nga ci sësale moo mot li maxnaam yi, su ñëwutoon rek maxnaam yi manqué. Ba yemoon ci yaa muttalihan rek kenn du xam li nga wax, te dangaa bëgg wax yow mi yër sikki jàmbur ragal Yàlla te yem ci sa sikk. Kon xuyoo ba xëy dikk ji jokk ci muttalihan moo mot li maanaam yi, su ñëwutoon rek maanaam yi manqué. Loolu nag mooy lu nurul laaf. Ngay wax yaay ji xarfu nidaayin la, muttalihan munaadaa la mu niru laaf, munaadaa mu niru laaf luy àtte ngay nasab, lu mu nasab nga ne fataa gi. Xuyoo ba mafoolu bi la ci muttalihan, lu mu nasabi fataa tax day jam taksiir te mudaaf xayri xayri laaf ka. Lu mel ne muttalihan di firi aj yër, ku mel ne kooku day jëf ni fi'al di jëfe, moo tax dañ jàng ci téere bi ci topp ba nga xam duñu ay fi'al ba noppi te du tee ñu jëf ni fi'al di jëfe, muttalihan boobu da cee bokk. Baabul maf'uli lii mooy buntub kañ jëf-jëf min ajlihi ngir moom. Wa huwa moom assuma mooy lisim ba ëllësi ba nga xam ne yeji dana dikk bayaanan ngir leeral li sababil fi'li ñeel sababu jëf ja bi nas bin ànd ak nasab baana goog feeñ na. Maf'ul min ajlihi moom nee na yow mën a xàmmee day nekk lisim boo xam ne dañ koy indi ngir leeral ne xew-xew bee am daal léegi tax xew. Bu ñu tuddee xew-xew te bëgg a leeral la ko tax xew, su boobaa la ñuy indi maf'ul min ajlihi. Naxu xaw ka nuru sa wax ja boo ne woon xadamtu liggéeyal naa al Mustafa ka ñu tànn tab ji leen ngir màggal, fa xaal te mu wax li ñeel ma ridan ngir gërëm, moo tax mu wax ma ne ma tasoodu da nga sang aljila maas ga. Dama liggéeyal yonante bi te màggal ko rek kat moo tax ma liggéeyal ko, mu wax ma ngir gërëm ma ne ma da nga sang sang maas. Xadamtul Mustafa mooy xew-xew bi, liggéeyal naa ka ñu tànn, loolu wax la ju sotti ju mat. Ngir ñu leeral la ko waral nag moo tax mu indi tab jilan màggal dong moo tax ma liggéeyal ko. Xam ne kon tab jilan mafool min ajlihi la, loo koy xamee bi ma day jógale ngir nangam duwaateem nasab lu nasabi fataa. Fee itam waqaala lii mu ne ma ridan ngir gërëm, dama gërëm ba ne ma tasoodu ji la, ridan boobu mafool min ajlihi la, lum nasabe nga ne fataa bi na ci alif bu ñasaf fa nekkoon rida, waaye bara gee alif taariwul la da ngay dagg alif ba mas li ko njëkk yaari maas ko. Xew-xew bi ko jiit nag mooy xaala lii wax na ma, muy leer la tax mu wax ko nag mooy gërëm koo tax mu ne ko da nga sang-sang maas. Ak soo ne wa inna ni naka man utiix danaa topp rabbi sama boroom alkarim bay aji tedd xaw fa maqaamihi ngir ragal taxawaayam ba ëllëg, fa yoo tii nii te may jox an naayima xéewal ga. Booy jàng benn benn an naayima ma foolum ñaareel la, ci wayu nag danga koy maas an naayim mu dëppoog alkarim, noonu la war a mel. Te wane ne boo ne inna xarfu tawkiid wa nasbin la, nun bi nekk noonu wiqaaya, yaa bi jokko moom mooy lisim inna. Utiixu day fi'lu mudaari'u na bu anaam yi faaxilam, jumle utiixu moo nekk barab rafaari xabar inna. Su ko defee rabbi mafoolum bihi la, tey mudaaf yaay mutakallim ji, alkarima nekk naa ci rabbi, xaw fa nag nekk mafool min ajlihi, moom moo tax ñu misaal lum nasabi fata tax day lisim mufrad tey mudaaf maqaami maqaami tam laa faatihi. Baabul mafooli lii mooy buntub kañ jëf-jëf ma xaw ànd ak moom, mafoolu ma xaw nag moo ci topp. Waxu moom istabaana bir na suman mbir muy lisim Xawaa boobu làq na nas ba nasab. Jaa dikk na itam, jaa jo dikk na li bayaani man ngir leeral ka nga xam ne xat fu ay la jëfeef na al fi'lu jëf ja maa xoo ànd ak moom. Ma foolu maa xoo ko yomb xàmmee la, dañ koy andi ngir leeral ne kii ba ñu jëf xew-xew bi dañoo ànd ak moom def ko. Moom nag foo ko fekk da ngay jiital jumla joo xam ne faaw mu am fixal mbaa ab baat dana ci nekk bu amee arafi fixal ak maanaam fixal, faaw du ci mën a ñàkk. Kon boo indee jumla boo xam ne jumla fixal la mbaa bu dee jumla lisim itam am na baat boo xam ne làmboo na araf fixal ak maanaam fixal, waaw su boobaa nag gannaaw ba ngay indi lisim bu ànd ak waaw gu ay maanaam maxa, lisim boobee ànd ak waaw ay maanaam maxa nag ci gannaaw jumla boobu mooy nekk mafoolu maaxoo. Taqul da nga wax ci misaal ma ne jaa dikk na a cheikhu sëriñ ba wal asxaaba ànd ak àndaale ya. Xam nga jumle jaa a cheikhu jumle fi'al la, jaa fi'il maadin la, a cheikhu mooy faa'ilam. Su ko defee nga ne wal asxaaba waaw gi daal maanaam maxa, al asxaaba mafoolu maaxoo la. Loo koy xàmmee nga ne day topp waaw gu ay maanaam maxa li waateem nasab lum nasabi fataa lu tax day jam taksiir. Wastawat ak boo ne istawat yemoon na almiyaahu ndox ya wal axshaaba ànd ak bant ya. Ngay wax istawa fi'il maadin la, ñu binaa ko ci fataa bu natt la ci alif bu ñu asaf. Istawa dafa amoon alif, at bi ci jokku mu nekkoon istawaat, moo tax ñu dagg alif ga. At bi dañ ko soppi ti ndax àll bi sës ci moom. Ngay wax at ji alaamat anis la, waaye dañ koo kasara ngir ñaari sukkoon ñu daje. Almiyaahu nag mooy faaxili istawa, daal dara faay daam ndax lim nekk jamu taksir. Wal axshaaba nga ne waaw gi daal maanaam maxa, al axshaaba nekk ma xoolu maaxoo. Loo ko xamee ne day topp waaw goy maanaam maxa diwaateem nasab lu nasabi fataal tax day jamu taksir. Bi neen ndox yi yemoon naag bant ba, dañ daan def bu ñu séddaleem ndox te bëgg caa yemoo, dañuy samp bant bi sot ndox ba mu yemoo moom nañ jox kenn te lu ko defaat joxaat keneen. Te la ñuy tuddi naa ndox yi yemoon nañu ak bant yi.
Ba tey nag nee nañu waa Misra seen dexuk Niil googee biñ dee seet ndox ma na mu dolli ko nattukaay bañ koy natte ba tey dañ koy tuddee xashabatu.
Baabu maxfuudaatil asmaa yi, lii muy buntu yi ñu xafad ci lisim yi. Li bëgg dugg ci lisim yi nga xam bi ne lu ateem xafad rek nga ci teg, ñoom nag bariwuñ, ñett rek lañ. Mooy jumlatuma mboolem li nga xam ne yux fadu def na ko xafad min asaamin ci ay lisim ata dikk nañu talaasata mbir mu ñu ñett min aqsaami ci xaaj. Lisim yi nga xam ne bu ñu ne luy ateem nga ne xafad taxulee na bari, yett kese lañ. Waxee ñoom maxfuudun mooy lu ñu xafad bi xarfil jar ci arafu jar, aw bil idaafati wala ci daafe bi xëy nukkurin ci lul weddi. Taalisuha aj ñetteel seen attaabi mooy aji topp lil maxfuud ñeel lu ñu xafad ma ixtilaafin ànd wuute fii ci moom. Ku di jàppal xarit yi sama way. Yett yi daal nee na mooy lu ñu xafad ak arafu jar niki bismi, ak lu ñu xafad ci daafe niki allahi ji topp ci bismi, mbaa lu ñu xafad ji topp lu xafad niki arrahmaani rahim. Kon jàppal ne bismillahi rahmaani rahim am na yett yëpp. Bismi araf jar woowu moo ko xafad, allahi daafe gi ñu ko daafe mook bismi moo ko tax xafad, arrahman arrahim nekk nekk naat ci allahi moo leen tax xafad. Léegi mu ne maa ixtilaafin fii nag ñu wute ci la topp lu xafad lan moo ko xafad dëgg-dëgg, waaye bu wut daan amul la njëriñ. Teewul nag la topp lu xafad ba tey wuute ndax yent la naxat ataf tawkit badal. Amal la siin daal la nga xam ne yux fadu def na ko xafad bi xarfi jarin ci arafu jar, fa huwa moom maa mooy la nga xam ne yan xafidu dana xafadu min kalimin ci ay baat bi min ci min waxan ak xan wa fii ak fii wa rubba ak rubba wa ila ak ila wal kaafi ak kaaf wal laami ak laam maxal bàyyi ànd ak baa waxala ak xalaa kasaaniki ni xuruufu xasamin arafi ngiñ waawunte mooy waaw wa taawun ak taa baawun ak baa nga yokk ci waaw rubba ak waaw rubba mus ak mus munsu munsu itam ataa dikk na. Daa wax ne lu ñu xafad ak arafu jar moom Yow mën naa xam ndax da ngay jàpp araf jar yi ñu wàññi la ko nga dégg. Boo gisee dañu dem ci baat rek nga xam ne kon araf jar yi ñoo xafad baat boobee. Dafa ko wàññil nag tàmbalee ci min, ki boo ne minallaahi, ak xan mel ni xanillaahi, ak fii ni ki fillaahi, ak rubba ni ki rubba darsin fahimtu. Baraana ab leçon ma dégg ko xam la xam lañ ci jublu. Wala rubba darsin xafistu mokkal naa ko. Ilaa mel ne ilallaahi, kaaf ak laam, laam mooy lu mel ne lillaahi, baa mooy lu mel ne baa bi nekk ci bismi, xalaa mooy lu mel ne xalaa bi nekk ci xalaa sayidi, ak araf yi ñëwaate. Araf yi ñëwaate yett lañ. Waaw ni ki boo ne wallaahi gi naa ci Yàlla, taa ak ni ki boo ne tallaahi gi naa ci Yàlla, baa ak ni ki boo ne billaahi gi naa ci Yàlla. Nga xam ne baa moom mën naa waat mën naa bañ a waat, waaye lu mu ci mën doon arafu jar la. Mu ñëwaale nag waaw rubba. Rubba boobu nga gisoon léeg-léeg ñu dagg ko ci béréb fekk mu ànd nag waaw, ñu bàyyi fa waaw ga te du tee baat ba sës foofa ñu jar ko mel ne rubba ja dafa nekk.